Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Suumu li rukyatihi wa aftiru li rukyatihi. Waaw, moom la ñuy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Nee na ñu woor buñ gisee weer bi, ñu woor bu ko gisee waat. Waaye nag bu dee nag asamaan bi dafa nuage ba mënuñu gis weer bi, su boobaa ñu matal la nga xamante ne mooy fanweeru fan. Su ko defee rek, weer rek yàgg na am ay wute di depuis jamono yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba yéen sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee, saxaaba yi ñoom ñëpp, ba jamono ji ñu toll nii, weer dafa yàgg am ay wute. Su ko defee rek, comme te ixtilaafu mataaleex dafa yàgg am, ñii ñu naan fu nga ko gisee ñu, ñii ñu ne fu nga ko gisee dañuy woor wala ñu wori, ñii ñu ne déedéet, ñoom dëkk bi nekk rek suñ ko gisee ñu woor, suñ ko gisaatee ñu wori. Comme wute yàgg na am, ñu bëggoon def ko, ñu toog def benn waxtaan, commission yi nekk ci Sénégal bi yëpp, ñu toog waxtaan, ñu bàyyi benn bi jël benn bi. Ñii ñu ne suñ ko gisee ci réew mi rek ñu woor, suñ ko gisaatee ñu wori. Bu dee gisuñu ko nag, ñu daal di matal la nga xamante ne mooy weeru sabar, wala ñu matal weeru koor, ñu matal weeru koor gi daal di matal. Waaye nag dañ gis ne ba léegi déggoo boobu mënul am, ku nekk mooy xëcc si côté. Ñii ñu ne ñoom fu mu ko mënti gis dañuy woor, dañuy wori. Waaye jamono ji ñu toll nii nag, dafa mel nii ne dëgg, dafa mel nii ne jamono mooy wane boppam. Am na ñu la daan wax naan ñoom de dañuy topp Arabie Saoudite. Waa Arabie Saoudite suñu wooree ñu woor, suñu wooree ñu wori. Ñuy ñeneen toog di weddi naan ñun kenn toppaloo ñu, topp ñu benn dëkk. Waaw, lii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax la ñuy toppa, jàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy toppa. Ñu yàgg dégg ay nit di taxaw di wax loolu. Waaw, ñun topp ñu kenn, Yàlla ñuy topp ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amul benn dëkk bu ñuy topp. Waaye nag démb bi waa Arabie Saoudite annoncé na ñoom gisuñu weer bi, am na ñu toog naan ah, ñoo toog xaar, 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 ñu toog xaar leen xool ndax ñoom li ñuy wax. Waaye biñ génnee ñu ne ñoom tamit gisuñu weer bi, comme dëkk dañuy matal la nga xamante ne mooy fanweeri fan. Waaye sa gis nañ ne ku gis nañ yeneen dëkk yoo xamante ne nee na ñoom gis nañ weer bi, lu mel ni Afghanistan, lu mel ni kii nga xamante ne dëkk Mali ak Niger, nee neen gis neen weer sax ñoom daa leen gis ñii loon tettaloo si dëkk yooyu. Waaye da xam la moo xew ba ñoom jamono jën toll nii nee na ñoom dañuy matal la nga xamante ne mooy fanweeri fan. Sa soo gisee ñi nga xamante ne mooy astronomie, la plupart jamono jën toll nii nee neen weer bi mënul feeñ. Démb mercredi weer bi mënul feeñ. Waaw, parce que ñoom suñu defee seen gëstu nee na loolu mënul nekk, mënuñu ko gis, mënuñu ko gis ci bët, mënuñu ko gis ci la nga xamante ne mooy ci appareil. Waaw, parce que ñeneen weer bi ni mu juddoo mercredi, nee na mercredi ni mu juddoo noonu mercredi ñu war ko séntu, loolu mënul nekk, mënul nekk, mënuñu ko gis. Am na ñu taxaw artu woon rek, taxaw artu woon ne loolu mënul nekk. Kon su ko defee rek, am na rek ñu ne rek gis nañ ko rek, ah, ñu nangul leen seen wax rek. Waaye lii Ibnu Baas ak ibn kii Muhammad Ibnu Baas li mu waxoon, suñ ko toppoon cool yëpp du am. Ibnu Baas li mu waxoon suñ ko toppoon cool yëpp du am. Moom ak ki nga xamante ne mooy Usaymin, ñoom ay mufti leen woon fële sa xamante ne mooy sa Arabie Saoudite, mooy Muhammad Ibnu Salih al Usaymin rahimahullah, ak ki nga xamante ne mooy Ibnu Baaz, moom tamit dafa waxoon ne anna li kulli baladin rukyatahum. Ñoom dañ ne dëkk bu nekk rek na séntu la nga xamante ne mooy dëkkam, na séntu. Waaw, xaasatan rek nda yem ci dëkkam séntu. Waaye nag su ko neexee tamit su gisee beneen dëkk boo xam ne gis na ko mu ànd ak moom. Waaye nag lii gën mooy dëkk bu nekk rek na ànd ak weeram. Man li ma jaaxal mooy Arabie Saoudite doo mës a dégg ñu ne ñoom feeñ na beneen dëkk, ñoom ñu topp dëkk boobu. Masuma masu ah ma ne li ma jot a xamagum, masuma dégg Arabie Saoudite ñu ne ñoom dëkk bi feeñ na, dañuy ànd ak dëkk boobu. Nit ñi kenn yeneen dëkk yi nay dégg ñu ne Arabie Saoudite feeñ na rek ñu ànd ak ñoom. Waaye ñoom seen logique lañ topp ba léegi. Kon dëkk lii seen mufti yi waxoon mooy Ibnu Baz ak Muhammad Ibnu Salih al Usaymin, Ñoom dañ waxoon ne dëkk bu nekk rek na séntu weeram, su gisee mu woor, su gisee mu wori. Kon suñ ko defoon loolu rek, cool yëpp du am. Waaye nag wute yi nga xamante ne ñii naan ay suufi lañ, ñii naan noono ay ibaadu rahmaan lañ, ñii naan moo tax problème yëpp am, parce que déggoo mënul am. Su ko defee rek, ñi borom xam-xam yu bëri nee nañ rek ñun dëkk ñooy si 29e jour, incha Allah dañuy toog xaar tey, incha Allah nuy weer feeñee ñu daal di wari, bu dee feeñu nag ñu daal di matal la nga xamante ne mooy 30 fan. Kon dëkk di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñëpp, ñu bàyyi par rapport yi te jaamu Yàlla ngir Yàlla tax.